Asalaamaaleykum mbokk yi, daleen ak jàmm ci seen couverte. Tey ñi ngi wax ci wàllu mode. Ku wax mode wax ci catu wee ba ci catu karaw. Tey ñu ngi fii ci Médina di fas yéene dalal benn ku ñu ràññee ci métier bi, ku ñu xam ci métier bi, nekk fii ci Médina, ñi koy wax Dame. Dame, bismillah, dalal ak jàmm ci kër gi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu baax, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Sant alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Oui, ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi leen di nuyu yéen waa seen Koom-Koom TV ñëpp, maa ngi leen di ziar.
Incha.
Bismillah.
Donc léegi Dame, dañoo ñëw fii tey pour wax lépp li nga xam ne maanaam dafa yëngu ci wàllum ñaw, te ku wax ñaw doo ci génne styliste.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ñëpp leen xam maanaam ci milieu bi. DG Style, ñu ko xamul bariwul.
Dëgg la.
Ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Ñëpp ko ràññee ci métier bi.
Dëgg la.
Donc yow, loo ñu mën a wax maanaam ci wàllum mode?
Ah, bëri na de. Mode moom, liñ ci mën a wax bëri na. Xanaa ñu jéem a taaxeerlu rek te jëm laa pour nga xamal ñu seen pàcc nga bëgg a xam daal.
Waaw, léegi bu ñu ñëwee fii nii tey, dañoo fas yéene wax ci wàllum ñaw. Tey ku la gis xam ne li nga sol nii tey mën ngaa dem ak moom fépp.
Dëgg la.
Tey buñ la woowoon mariage, mën ngaa dem ak moom. Tey buñ la woo président, même bu la woowoon sax, war ngaa mën a dem ak moom.
Dëgg la.
Te mu doon suñuy valeur.
Dëgg la.
Mu doon loo xam ne lu rafet la. Te tey jeunes yi dañoo am complexe sol yenn genre yére yi, te pourtant lu rafet la ci société bi.
Dëgg la. Ah, man de damay xëy damay gën di ñaaxaat samay morom rek, jeunes yeeg ñëpp, di leen wax ni costume africain moom ñoo ko moom. Loo xamante ne ci ñun la jógee moom, war nañ koy mën a sol sans complexe.
Suñu valeur la quoi.
Waaw, suñu valeur la, te ñu ngi koy gën di moderniser. Yaa ngi gis dañuy ñëw, dañ koy def ay coupe veste yu toog, muy gën a toog ci nit ki ba foo mën ci dem rek di nga mën dem ak moom.
Yeah, ba pare en plus gis nañ la chaque jour, yow saa yu ma la gisee tamit doo sol lu dul say propre yére.
Waaw. Man loolu dafa nekk loo xamante ne lu ma neex trop la. Su ma sañoon nit Afrique ak Sénégal fépp ku ne, noonu ngay faral di solo quoi.
Kan mooy Dame?
Ah, Dame de benn ndaw la boo xamante ne mën nañ ne dafa affilié wu ci Laye Création. Fa la jóge. Ba mu nekkee xale la nekkoon ci métier bi daal. Métier bi au début du woon loo xamante farataal na ko. Mais lu muy gën di dem rek, muy dem ba passion bi di ñëw, bëgg-bëgg bi di ñëw, may bëgg di def loo xamante ne ku ko gis kontaan. Dame ma ngi noonu. Mooy DG Style.
Ouais. Inspiration DG Style bi fan la jóge?
Ah, premièrement DG Style bi, boo ko xoolee rek sama tur da ciy génn. Ndax man Dame Gueye laa tudd. Mais tout le temps, même fu ma nekkoon di jàng ak lépp, fu ma toromb DG lañ may wax, DG, DG. Loolu moo dem ba tur bi mujjee law. Ma yokk si style bi, comme que man moom dama xaw a fashion quoi, dama bëgg lu stylé daal.
Yeah. Te pourtant boo ko gisee xam ne jeune la bu jantale, bu stylé. Donc lu ma lay laajaat ci sama question mooy comme boog par exemple tey da ngay gis Sénégal dañoo xaw a banaliser métier stylisme, comme ay top modèle, mannequinat, affaire yooyu noonu, parce que boo ko defee rek dañuy dëkkal foo xam ne dëkkoo fa.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Sénégal moom dañ ko xaw a banaliser. Mais métier bi moom, naa leen di wax ci ñu bëri ñu bàyyi ci xel daal, métier bu noble la. Peut-être nag du ñàkk ñuy saltel, mais man xaw ma leen. Te képp ku ci nekk yow fexeel ba bul saltel. Defal li nga xamante ne moom la lislaam laaj ci góor. Defal lu mel noonu. Boo ñëw yëre jigéen ñawal, boo ñëw yëre góor ñawal. Mais daal de ko teg fu tegu daal. De ko teg fu tegu.
Donc ci sama beneen question bu may ñëwaat mooy comme tey da ngay gis jeunes yi tey amuñu lu dul di jël yenn, comme da ngay gis benn jeune tey di dem réception wala dara, di day préférer sol chemise, teg ci gilet, teg ci nœud de papillon, wala mu teg chemise, sol cravate am, teg ci gilet am. Donc on voulait savoir ndax yére yi lan ak lan ak lan la mën, te pourtant dafa rafet, foo ko sol da ngay dem.
Ah, d'habitude yére yi moom mën nañ ne mën na dem fu ne. Foo ko teg da ngay dem. Mais xam nga sol yére tubaab, daa am ñoo xamante ne seen bëgg-bëgg la. Mais ku si ñamoon li may def, moo jàpp naa ne di nga mos, soo mosee di nga dolli daal.
Non, si.
Fa ngay jaar bàyyi yële ba faw di def yii nii may def.
Non, dëgg.
Ndax fu ma taseeg ñoom rek, dañuy mujjee fàtte li ñu sol, ñëw ci man li ma sol.
Loolu man mun naa ko seede, ndax un jour fekk naa la benn défilé fii nii Douta Seck, mais jour boobu noonu man lu ma sol dama mujjee xeeb sama bopp, ndax gis naa nga sol lu rafet, lu taaru, te jour boobu noonu man maa ngi sol yëre tubaab, parce que amoon naa benn complexe ñëw ci défilé bi te du ma sol yenn genre solo yi nii. Mais gën nga ma won yoon bi, gën nga ma xamal ne pourtant mun nañ dem sans pour autant que ñu utiliser luy jógee ci maanaam nasaraan yi.
Dëgg la. Waaw, man de loolu laa si jublu moom. Pour samay morom ak ñëpp xam ne mën nañ sol li fi jóge. Mais man ba ci daal sax parfois du ma valoriser daal li jóge fële, damay bëgg di sol li fi ne. Ndax ñi fi nekk mën nañ ko. Nasaraan bi dañoo nax rek, waaye li ñu daak bëriwul.
Dëgg la, dëgg la.
Lépp lu ñu mën, ñun mën nañ ko.
Ci lu wér.
Waaw, si fi ma jugee, si ki ma jugee, ki naan Laay Création. Chaque jour loolu lañ doon jàngal bañ nekkee xale ba léegi. Si wax ci lépp, mooy lépp lu leen bëgg mën ngeen ko defal seen bopp, bu leen ragal. Bu leen mës a ragal. Te à chaque fois tamit, comme li ma lay wax rek, comme yow yaa ko seede léegi nii. Fépp fu ma taxaw noonu lay demee. Kon li ñuy def, bu ñu ko valoriser rek, nit ñi bëgg ko. Ndax nit ñi bañuñu ko quoi, dañ koo ragal. Mais bañuñu ko. Mais dina ñëw avec le temps.
Incha Allah. Kon on a vu que ne comme léegi da ngay gis fii Sénégal jeunes yi utiliser wuñu ko comme nuñ ko war a utiliser, mais gis naa man leen comme damay gis parfois ñoo xam ne dañuy defar ay yére di ko réexporter, di ko yóbbu Europe, di ko yóbbu ci yeneen sous-région yi, te pourtant ñooñu ko gën a itteel, ñooñu ko gën a farataal. Léegi pourquoi pas ñun ñu war a mën a xuus dugg ci diggante boobu noonu?
Non, lii kay yow kay faa moo wax ci li nga wax nii sax. Ndaxte sous-région bi dafa bari commande yi nga xamante ne dama ko ci am trop trop, Europe ak fépp dafa.
Non si, parce que lu muy wax nii, man mos naa gis certainement muy defar ay yére, teg la yére yu bari ne lii seen commande ngi nii, lii mi ngi jëm France, yi mi ngi jëm Italie, te pourtant lu rafet la. Ñoom ñu ngi koy utiliser, xeeb nañ seen valeur léegi ba di utiliser ñun suñuy yére. Léegi pourquoi pas ñun ñu war a mën a xuus si domaine boobu noonu?
Man de loolu laa bëgg. Man moom, ku ma déggal, di nga ci xuus carrément, ñu gën ko valoriser, te képp ku ci bëgg a dugg rek, tarbiyul rek ñëw.
Incha Allah.
Ndax ñëpp xaj nañ ci daal.
Incha Allah.
Ci kaw yaatu na.
Incha Allah.
Ñëpp bu ñu yéegee du fees.
Non, si si.
Day des. Kon ñun ñëpp, képp ku ci xelam nekk rek, war na ci mën a ñëw, ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ te jàppalante rek lañ bëgg. Parfois sax damay gis xale yu samay morom yoo xamante ne dañ ciy bëgg a dugg. Yaay dañ may woo, di ma contacter, di wax ak man, mais tout le temps ni may wax ak yow rek laay wax ak ñoom, mooy yaatu na, ñëpp mën nañ ci xaj. Képp ku bëgg a ñëw rek ñëwal, mais tarbiyul daal, jàngal.
Mais tamit dafa am lenn lu ma gis ci métier bi tamit, dafa bari, bien vrai que parents yi duñ koy bañee seen doom dugg ci wala dara, ils ont parfaitement raison ci benn côté quoi.
Dëgg la.
Parce que tamit gis naa ci koo xam ne mën naa ne dafa xaw a teggeeku yoon.
Waaw.
Maanaam ci borom ñaari tur yi la bokk.
Waaw.
Comprendre moo tax métier bi ñu bari banaliser ko, parce que un jour dama toog di waxtaan ak sama benn grand, ñuy waxtaan ci wàllum mode, mu ne ma booy, ma ne ko waaw, mu ne ma dem des na tuuti Sénégal da ngay gis nit naan du ma sol yére bu mel nii, du ma sol yére bu ndawee nii, du ma sol yére bu ndawee. Mu ne ma mais mode dina dem ba toll foo xam ne ku ci nekk yére bi ngay sol boo dee seet day naj sa yaram. Mu ne ma parce que àdduna mooy doxee noonu. Te pourtant mun nga sol loo xam ne fii nañ ko defaree, du naj sa yaram te tamit du la sonal. Mais boo bëggee di sol ci yére tubaab yi, faaw benn instant ngay soloo ñoom nañuy soloo.
Dëgg la.
Di ko defee nañ koy defee.
Dëgg la, waaw, loolu moom am naa ci jàngat bu bëri. Moo tax à chaque fois man samay costume africain damay bëgg muy xaw a élastique, délancé wu tuuti. Nga ciy nekk à l'aise. Foo fu nekk nga mën a jëm ak moom. Dëgg la tamit sax, léegi wax nga ci wàllu mode, am na ñoo xamante ne boo leen gisee doo leen nawloo ba bëgg a nekk styliste wala lu mel noonu. Dëgg la, loolu bëri na ci.
Si si.
Man daan naa défilé comme mannequin. Mais looloo ma ci jëlee. Damaa gis ñoo xamante ne bokkuma ak ñoom yoon. Ma teel a retiré wu. Ci mode bi, étape bi ma ci nekk gum nii. Su ma demee ba gis ñoo xamante ne bokkuma ak ñoom yoon. Non, su ma retiré wu dinaa changé demin. Waaw, ndax moom dañ ko war a teg ci yoon daal.
Lu am solo ngi noonu, lu am solo ngi noonu. Toujours ñun dañ koy wax fii mim réew tamit dafa am lenn lu ñu baaxoo, dañoo am suñuy maam yu fi baaxoo tamit, teg ci lu rafet nañ fi def. Fii réew mi réewum jàmm la tamit, teg ci jeunes yi nañ xam leen, mën nga nekk ci milieu mode, mën nga nekk ci milieu bu la neex, mais terewul toujours nga sàmm say valeur. Donc Dame, léegi ñi ngi egsi ci cappaandaw émission bi. Léegi ñi ngi lay laaj yow lan mooy sa avenir ak lan mooy avenir u DG Style.
Macha Allah, bu dugg nga si question bu am solo nag. Waaw, DG Style moom dafa nekk structure boo xamante ne instant yii nii mën nañ ne mu ngi DGSN la quoi. Sénégal la yemagum. Mais dañoo bëgg mu law ba jéggi frontière yëpp. DG Style nekk lu mag loo Non, jéggi frontière yëpp.
Ba jéggi frontières yi. Non, pourtant yaa ngi koy tàmbali def sax. Parce que man loolu laa gis.
Ah, dama bëgg mu gën a jéggi. Gën a jéggi, ndax lan? Comme maa ngi jéggi, mais dama bëgg ay boutique di fa am. Boutique bi nu mu amee Sénégal, day am Italie, am ci Afrique bi, ay Mali, Guinée, yëpp dafay am.
Mais pourquoi pas ma fàttali loolu, parce que tamit loolu mën na nekk, parce que tubaab bi ñoom dañuy ñëw di tijji fii seen i entreprise. Te moom pourtant entreprise la yor. Pourquoi pas jeunes yi léegi jéem a dem ci dëkk jàmbur yi, tijji fa ay atelier.
Loolu laa
Comprendre nga, di ñawul, di gën a yaatal suñuy culture, suñuy valeur. Donc ci loolu laa la bëggoon.
Non, man kay instant bii moom mën naa ne ci loolu laa nekk. Bëgg a gën a yaatal suñuy culture, wane suñuy valeur. Xam nga valeur dafa fekk ci africain baax quoi. Gën a wane valeur yi.
Ci lu wér.
Waaw, war nañ ko gën a mën a yaatal daal.
Ndax DG Style ñu ko yaakaar dafa bëri.
Ci lu wér, ci lu wér.
Fu mu yegg rek ñu bëri dañ fa yegg si.
Incha Allah.
Moo tax daal bëgg naa ci loolu bu baax a baax.
Non, yow on a vu que ne ndaw lu am avenir nga tamit, teg ci yaa ngi góorgóorlu ci milieu bi.
Macha Allah.
Waaw, yaa ngi ciy def say jéego.
Macha Allah.
Man du question de vanter wu wala dara, man gis naa ko muy def lu rafet.
Macha Allah.
Di ko teg ci yoon.
Macha Allah.
Waaw, léegi Dame, lan ngay tàggoo ak lan nga mën a wax jeunes yi?
Ah, xanaa di ñaanal ñëpp rek, sama mbokku jeunes yi moom, di leen wax ne affaire yi képp ku ci bëgg a dugg rek, comme li ma waxoon sànq. Tarbiyul daal ba mu mat sëkk. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw.
Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam
ko. Sëriñam. Waaw, moo tax sax xaaral ma defaale yi mbëri di def. Xaw a gërëmaale. Mais man kenn rek laay gërëm.
Non, permettre naa la ko.
Muy Laye Création quoi.
Laye Création, waaw, lépp moom la.
Valeur yeeg yëpp moo ko def si ñun ba ñu war ko def si ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ci lu wér.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin.
Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di la sant, di la gërëm.
Amiin.
Yéen ak waa seen Koom-Koom TV.
Amiin.
Macha Allah, bég naa ci yow.
Ñoo la gën a kontaan. Ndax ñëw nañ nga dalal ñu tey sa place. Donc ma fàttaliwaat suñuy mbokk yu ñuy seetaan. Tey fii ma génn, DG Style moom ma solal lu rafet lii nii. Ku ko bëgg, mi ngi nekk fii ci Médina. Xanaa ñu bàyyi ko mu présenté, mu tàggatoo, wax moom fu mu nekk ak numéro téléphone am ak nooy def ba jot ci moom, waaw.
Waaw, macha Allah, DG Style de moom mu ngi Médina, angle Gumba. Rue 30 39 angle 34. Fa la nekk. Ku ci bëgg a jot tam, su la neexee soo defee DG Style SN rek, Instagram lépp di nga ko gis, TikTok page yi lépp a ngi fa daal, lépp. Numéro bi tamit mën naa ko joxe waale bu nekkee.
Waaye demal, demal, demal.
Waaw, 77 499 17 79. Waaw, numéro boobu ku ci woote rek di nga jot DG Style mbaa nga jot kenn ci ay ndawam. Macha Allah.
Waa mbokk yi, ñi egsi nañ ci cappaandaw émission bi. Fii nag nañ fas yéene tëjee di tàggatoo. Waaw, tey lii nañ leen indiloon seen fait divers. Émission bi nag dafa basé wu ci lépp li nga xam ne ci wàllu mode la, lu ko dalee ci catu wee ba ci catu karaw. Comme nu ma koy waxee rek, li ñu ngi ci lépp li nga xam ne maanaam day yëngu ci wàllu mode. Mënuñoo citer lépp, mais lépp li nga xam ne day taaral nit, day génne nit, dafa nekk ci valeur u Sénégal ak suñuy culture, buñ ko mës a fàtte. Waaw, ñu ngi remercier lépp li nga xam ne dafa basé wu ci équipe technique bi. Maa ngi remercier ñëpp, sonn nañ, gis naa suba ba tey, surtout man sonal naa leen. Man moom xam ngeen ne damay tooñ, di kaf, di foo, di ree. Ñu ngi leen di remercier ñëpp. Ñu ngi leen di xaar ci seen beneen numéro ci découverte mode. Koom-Koom TV ñoo ko bokk. Puissance, xaar leen ñu ngi ñëwaat.